Mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Bébé Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Bébé Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ñoo ngi leen di nuyu lu bari lool seen tur ak sant, di nuyu Sëriñ Cheikh Diop ak i rakkam ak i doomam ak i sëtam, di leen xamal ne ñun Sëriñ Matar képp la ñu gëm ci àdduna. Sëriñ Matar nag dafa doon jëmm joo xamante ne dafa noo wan lu nu kenn wanut, moo tax moom rek lañu mën a waxtaane, moom it lañu gëm. Ah, da fekk ne nag man dama munta wax ci mbooloo, waaye am naa sama rakk mi ngi nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa kër Cheikh Makhtar Diop ci ndigalal Serigne Cheikh Diop ak i rakkam, ñun njabootu maam Abdou Koumba Gueye ci ndigalul Alaaji Pape Gueye ak njaboot yi. Xëy na kàddu yi sax ci ndigal rek moo tax ñu koy jël, waaye ku dégg Alaaji Pape fi mu commencé rek nga war a xam ne kàddu yi foofu rek lay yem, foofu rek du ko weesu. Ñun njabootu maam Abdou Koumba dey dari rek danoo ñëw ngir jàkkaarloog ak yéen, waaye ñun xam nañ ne fàttewu leen ñu. Ba tax na sax rus na noo ñëw di leen ñaanloo. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, ku la dut fàtte doo ne ko doo ko taal say loxo ne ko ñaanal ma. Xam nañ ne fàttewu leen njaboot gi. Te it maam Abdou Koumba mi nga xamante ne mooy meññ njaboot gi naxuñu, ndax Serigne Matar naxu ko. Ku mas a juddu ci kër gi xam na Cheikh Matar. Ba ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo ànd ak ñoom ñu juddoo ci kër gi dem sëyi feneen it xam nañ kër gi te duñ ko caaxaane. Xale yi nga xamante ne si ne ñooy daayira kennal bii, ba ci ki ci gën a nekk xale bu gën a ndaw day jël aw ñaqam di ko def, nga xam ne kii xam na ne Serigne Matar na ko. Ba tax na njaboot gépp dajewoon nañ fi tey di leen sant cant goo xamante ne wallaay laazim suñu bokk ak suñu xarit ak képp ku ñu xam xam nañ ne ñun Serigne Makhtar tee nañu fu dëgër. Wallahi dëkk bii nag li am fii muy ñetti fan yi ñu ñëw fii, ñëwaat nañ fi feddali suñu njébbal ak suñu taalibe. Amuñu lenn lu ñu bëgg, xéemtoowuñu dara ngir bëgg ngir seen Cheikh Matar. Te képp koo xamante ne def na dara ci bis bii ca at ya ko jiitu mu natt boppam tey, wallahi fulu na. Man naa ne fulu na. Dañ ñaan ku def yokk, Yokk du xaalis, du ak wér rek yokku la. Te suñ Cheikh Matar defal nañu loo xamante ne damay waxe de fi may waxe xëy na ci dimension boobu laay wax, waaye ñii may waxal ñii xam nañ ne Sëriñ Matar naxuñu. Waaw, ñu ngi leen di jégg lu baax nag ci kàddu yi, ndax li nekk suñu xol xamuñu ko. Sëñ Cheikh, yàlla nga fi yàgg yàgg sa yàgg yàgg njaboot bi. Waaw, am nañ mbégte bu lool, barke sëñ Fall Alaaji Paap, am nañ mbégte, sant nañ la. Njaboot gaa ngi nii nag, ñëpp nosu nañ jox la ko nga jébbal ko sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar Serigne Cheikh Diop Makhtar mi nga xam ne mooy nekk ci bopp njaboot sëñ Makhtar gi ak rakkam yëpp. Ñoo ngi ziar sëti sëñ Makhtar yëpp ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ndax kat sëti sëñ Makhtar yi bàyyiwun ñu ñu dem, ndax fédération bii ñu créé ngir liggéeyal sëriñ Makhtar, ñoom dañoo laxasaayu ànd ak ñun, nañu duñ leen ko bàyyi yéen taalibe yi, ñun ay taalibe sëñ Makhtar lañ, duñ ay sëriñ. Ñu nit ñu ànd kook ñoom boobu ba léegi, bis bi ba mu jubsee ba léegi ñoo ngi nosu di def ay réunion di waxtaan ngir lu jagal bis bi, te boobu ba léegi noppaluwul. Waaye ñun ñii di njabootu ma Abdou Kumba gi dañuy ñaanal sëñ Cheikh Diop Makhtar mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaan mu ñaanal ñu ñun it xéewal yu baree baree bari ñun liggéeyale sëriñ Makhtar, ndax ñun sëñ Makhtar dong la ñu am, sëñ Makhtar dong la ñu gëm, sëñ Makhtar mooy suñu lépp, ci moom la ñuy commencé di am ci moom. Fépp fu ñu dem ku ñu gis sax danaan ñii taalibe sëñ Makhtar lañ. Ba xale bi mujjee juddu boo ko nee giñal mu ne barke sëñ Makhtar Diop. Kon ñun sëñ Makhtar dong lañ am, suñ lépp ci moom la yam, xooluñu feneen, xooluñu leneen, sëñ Makhtar dong lañ am. Ñoo ngi tuub bu baax ci kàddu yi, dañuy bañ a guddal. Jërë ngeen jëf. Léegi
Topp sama gannaaw ba bëgg nga ñaanal leen ay xéewal yu bari ba lu ñu bëgg ci kër dëkk bi rek ñu mën koo am ci doole yàlla ak yonent ba ak Cheikh Matar. Ñun sëñ Matar rek lañu gëm, xamuñu kenn, ñun sëñ Matar rek lañu xam. Xale yi nag seenu daayira lañ doon jébbale, daayira waaye daal loolu leer na, ñu bëgguñ ko sëñ Matar.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, xam naa kon ñu dellu si waat rek di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh ko waxoon sànq rek ak njabootu Serigne Makhtar gépp, moom mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Serigne Makhtar, yàlla dogal mu nekk xalifa bi, moom ak soxna say mi nga xam ne moo mag ci kër gi, ñoom ñëpp ñu ngi jottali seeni nuyoo ak seeni cant yu bàyyi ko ci moom ak ñi bokkal kër gi ñëpp. Wax ji nag xam naa suñu diggante ak yéen lu xaw a doy waar lay doon ci wax ji. Alaaji Papa Serigne Cheikh nee na moom ak njabootu Serigne Makhtar ñu ngi lay delloo ab nuyoo ak i cant yu jëm ci njabootu Maam Abdou Coumba Gueye, góor ñi ak jigéen ñi ak wëlëre yi, di leen seereel ne fa nga xam ne fa la Maam Abdou nekkoon ànd ak Serigne Madoune, ñu Serigne Madoune mu ànd kook Serigne Makhtar ba li ko waroon ci digganteem ak Serigne Makhtar mu def loolu lépp, borom mi may mu may ko mu def loolu lépp, te digganteem ak Serigne Makhtar itam wumpunu kenn, ndax luñ ca fekk du xam fekk mën nañ koo bañ a fekk, waaye luñ ca fekkoo rek wax nañu ko, te ba muy am kàttan mu bokk nekk njëriñ ak sëñ Madoune. Gisul sëñ Madoune, Serigne Makhtar xamul ndeyam xamul baayam, waaye teewul mu ànd ak moom ci liggéey, di liggéeyal suñu borom. Ba yàlla mi dimbale leen ba ñoom ñëpp kenn ku nekk nekk fi Dund da du doy, waaye bu dund doon doy mu ne kenn ku nekk nekk nga fa dund ba doy. Yéen nag Sëriñ Seex nee na wàcc ngeen, wàcc ngeen ndax ab tool bu fekkee da ngaa nekk ci tool bi di bay, borom tool bi xool la ngay bay, mu xool ña nga ci bokkal nekkandool, mu wóor ne ko ne daal yow nii ngay baye, bu ñëpp defoon na yow, bu ñëpp defoon na yow, borom tool bi am la mu bëgg, loola doy na ab liggéey. Te sonalu leen ñu ci dara, sonalu leen ñu ci dara. Kóllëre gi ngeen séqoon ak Serigne Makhtar, bi ngeen gisatu maama bi gisatu leen Serigne Makhtar, ngeen ànd koog Alaaji Ibra, ànd koog sunuy mag, ba Yàlla dogal nu nekk ne fi, nekk ne fi rek lay doon. Waaye li nu weesu benn yoon bu ngeen ci defee ngore di wala ngeen ñaaw ci mu am.
Dal leen, toog leen, bu leen yàqaatal, toog leen, toog leen dal.
Nun ak yéen nag ay bokki taalibe rek lañu yoo xam ne dañuy mottalente kóllëre.
Toog leen te dégloo.
Dañuy mottalente kóllëre. Kóllëre nag bu fekkente ne xam nga lañ ca war a fay ëllëg, da nga ko fonk lool. Yéen nag seen li ngeen seq ak ñun dara desu ci, donte lee am na lu des kay, xanaa kon ñun ñiñ boole ak yéen, ma ne boo amoon luy des ñun ñin boole ak yéen lañuy wax, waaye yéen li leen waroon ci suñu diggante ak yéen lépp matala ngeen ko. Waaye nag suñu borom mi nga xam ne moo tax ngeen def ak sëriñ bi, na ngeen xam ne suñu borom moom Sëriñ Matar mi ñu fi wax ak ñi bokkaloon sëriñ bi ñëpp, suñu borom mi nga xam ne moo doon séddale te kenn ku nekk mu séddale ci darajey sëriñ bi, darajey yonent ci barkeb Sëriñ Tuubaa, fa mu doon jële, fa mu doon jële dara du fa jeex, fa mu doon jële dara du fa jeex. Te suñu borom li muy maye bu ko xasee maye génn na ci, du ko laalaat, du ko laalaat. Fa mu koy joxe nag, bu fekkente ne ña ngi koy sàmm nañ ko war a sàmme, dara du ko yàq, dafay dolli ko waaye du wàññi. Te rafet nañ njort lool ne ci kër gii nu nekk, li nu rafet njort mooy lii nga xam ne moom la borom kër gi daan wax ak yéen rek, du ko wax ak ñun. Bu set day gën a baax waaye du gën a gën a baax.
alhamdulilah
Kon nag nan sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alaaji Papa, jërëjëfati yow ak njabootu maam Abdou Koumba ak sëti Sëriñ Matar yi nga fi bokk, yi ngeen fi bokk dajeel. Te li muy genn rek muy nuru, waaye lenn rek la, lenn rek la. Yàlla na Yàlla mi mottali ay yéene ak i pas-pas, Yàlla mu boole nu mottali seeni yéene ak sunu yooyu. Sëriñ Cheikh itam sunu borom yàggal ko ci kanam njaboot gi, tan bokk ànd ak moom ba ni ko kër yëpp di defee, ni ko kër yëpp di defee. Kër gii nu nekk sunu borom bokk ci kër yooyu, bu ca rëwut itam mu mel noona, mu mel noona. Lay tax mu mel noona nag ab yëngu sax ca la, waaye la ci gën dëgg dëgg nag mooy li ma waxoon rek, li ko may lii rek, li ko may lii daal moom buñ ko fooyee, buñ ko bàyyee ak kenn, te mooy ak taalibe. Ak taalibe daal moom buñ ko bàyyee ak kenn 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 comme mën a doon daal, buñ séq ak yow lépp loo xam ne si Serigne Touba tax nu séq ko yow, lan ca man lépp nañ ko def, lan ca tële lépp nu yéene ko. Foofa yem ak nun ci lu jëm ci Serigne Touba, nu ne tekk jàpp suñu bopp ba nga dellu soit Serigne bi nu ànd ceeg yow. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Li Ahmad al Muxtaar al Muxtaaru laa fi lazi nufuusakum taxtaaru. Li Ahmad al Muxtaar al Muxtaaru laa fi lazi nufuusakum taxtaaru. Li Ahmad al Muxtaar al Muxtaaru laa fi lazi nufuusakum taxtaaru. Li Ahmad al Muxtaar al Muxtaaru laa fi lazi nufuusakum taxtaaru. Sëñ Maxtaar Jóob yaay fawqa rijaalullaahi, fonkoon na Xaadimu Rasuulullaahi.
Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.